Waxtaan ak moom gannaaw ba mu toogeeg njaboot geeg am di jàmm yeeg naan.
Lan la wax yaay ji?
Mais attends.
Bàyyi ko mu wax.
N'est-ce pas? Waxtaan ak yaayam, saafonte ak moom, sant ko, gërëm ko, parce que ba muy dem kurus la yaayam téye woon, ba mu ñibbisee kurus dafa fekk yaayam téye kurus. Sant Yàlla. Yaayam taalibe Cheikh bu mag a mag a mag mag la, ci kurus lañ ko xam. Mu ñëw toog waxtaan ak yaayam, waxtaan ak ay nitam, waxtaan ak am di jàmm yi, yewwi nit ñi, continuer toog ak yaayam. Su paree day defi sport am.
Ah, Tal na ko, tal na sport.
Donc kooku sonnul. Mais bien sûr.
Mais il est en forme, j'espère.
Il est en une excellente forme. Parce que biir prison da doon sport. Am nañ moniteur bi leen doon defal sport. Su génnee day continuer sport parce que Mansour sportif la. Ceinture noire la. Dafa tàmm di def sport. Su génnee fii day defi sport parce que namm na saal ba. Point.
Ok, xanaa bu mu génnee léegi la nga la wax nag yow ni ak ni nga ko jegee.
Ba ñëwee léegi.
Bu ñëwee léegi xanaa wax naa dara sax parce que gis na la xanaa yaa ngi koy.
Xam nga nag dafa am loo xamante ni paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Mansour dina wax ak sénégalais yi incha allahu rabbi. Su waxee ak sénégalais yi ba pare dina dem saafantoog waa Ndar incha allahu rabbi. Parce que mooy war.
Dina wax.
Parce que ndax mbar Ndar da koo taxaw, ndaw da Ndar da koo xeexal, Ndar dafa def marche bu rëy ba pare di déplacé wu de Saint-Louis à Dakar tous les mardis pour gis ko. Ay nit di jóge di jël seen alal di ko ci def, di yendu biir kanamu Rëbës pour gis Mansour Faye. Mais kooku daf leen war a delloo njukkal, daf leen di fekki Ndar. Waa Ndar dalal ko, teeru ko parce que mooy seen maire. Gannaaw ba muy waxee ak sénégalais yi ba pare wax leen ci mbir mi parce que du mboqat. Gaynde gaynde la ñu libéré, gaynde la ñu gaynde dëggantaan parce que man xam naa ci dara.
Mais ñun dañu gis tey da nga kontaan, gis nga ànd ak benn xaal boo xamante ne tey gisoon nañ ko gis.
Xam nga lu tax? Dëgg moo neex, dëgg mooy njëkk mooy mujj. Arrestation Mansour Faye ay fen la woon, ñu baal ma àq ci kàddu gi. Arrestation Mansour Faye ay kàcc la woon, du woon dëgg, teguwuloon ci dëgg. Dëgg moo ñëw taxaw parce que bañ koy jàpp moom yàgg na leen di wax ni lii ñuy def du dëgg, teguwul ci dëgg, ay fen la. Tey dëgg moo am dëgg ci kaw ndam ci kaw fen. Ña ko doon jiiñ naka sa dul noonu tey am nañ gàcce parce que nag li tax ma ne la am nañ gàcce, ba muy génn takkal ñu ko bracelet, ba muy génn c'est pas sur la demande de ses avocats pour demander une liberté provisoire. Ils ont contesté l'arrestation de Mansour Faye. Cette contestation là forte mënuloon céder. Te nag la pression n'a pas vient de commencer, jeexagul.
Maître El Hadji Diouf nee na bu ko defee tey mën nga tukki génn réew mi dem fu ko neex.
Mooy dëgg parce que amul dara luñ ko fi téye. Tous feu de paille. Léegi nag ña doon toog doon ko jiiñ sàcc ak nangam sangam te tëj ko ci kaso bi dañoo war a dem taxaw buntu Saint-Louis. Ndakaar la ñu war a jógee di raam ba mairie Saint-Louis fekk ko fa ne ko jéggal ñu.
Bi nga ko woowee déggu nga wax ko Marième Faye Sall lim ci waxoon, bëggoon ko am ay kàddu yu mu ci waxoon ci benn rajo, xanaa tey bii paa nag dina kontaan.
Marème dafa nopp magam.
Non.
Napp olof la, dafa napp magam, dafa takk magam, dafa napp njaboot.
Macky Sall seede Yàlla.
Ku ñu jàppoon sa mag te nekkul ci dëgg nga taxawee lu raw la Marème Faye taxawee. Te su nekkee nag sa mag laa la wax de, te ngeen bokk li ngeen bokk, jaar fi ngeen jaar, ñu teg ko ci loxo te lu nekkul ci dëgg, teg ko ci ay fen dong, nga def lu raw lu Marème Faye def, def lu raw lu ndeyam def, def lu raw lu waa Saint-Louis def. Dégg nga? Kon nag Marème moom tey dafa am dëgg, tey Marème dafa am dëgg, suñu yaay Oumou Diallo dafa am dëgg. Tey ñi ànd ak Marème, ñi ànd ak Mansour Faye dañu am dëgg, waa Saint-Louis dañu am dëgg. Ba ñuy marché Saint-Louis naan lii forfaiture la, lii jaay doole la, libérer ce kidnappé politique la, dëgg la. Parce que nag kaddu gii maa taxaw biir Rebeuss, man Mansour Faye, Moustapha Diop. Mansour Faye ne ma je ne suis pas un prisonnier, je suis un otage politique. Adi soo génnee Neel man dañ maa tënk, jaay ma doole, tëj ma ci kaso bi parce que liñ may tëj du dëgg du yoon. Tey am na dëgg.
Mais sànq fee dafa wéetoon de Rebeuss. Ana waa APR bi?
Ay benn benn lañ.
Kaay nag ma wax la nag, kaay nag ma wax la nag. Seen question yii day tas kër, day jaxase kër.
Bàyyi nga wax Adama.
Yaa ngi comprendre baax mu la.
Waaw.
L'Alliance pour la République est restée debout depuis le début derrière Mansour Faye. Waa APR Saint-Louis bokkuñu APR.
Mais Dakar la nekk.
Man bokkuma APR. Keneen ak keneen bokkuma APR. Ba mu nekkee ci li mu nekk ba mu ciy génn, Macky Sall taxawaay ba mu ca waroon def ma ngi ko cay def en tant que chef de parti. Les responsables de l'APR ñu ngi koy def. Celui qui dirige présentement entre guillemets nu mu tuddati Mame Diop était là. C'est pas l'Alliance pour la République. Mame Diop rek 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 doy na ci Alliance pour la République. En tant que président de l'Assemblée nationale, en tant que membre du secrétariat exécutif national, doy na ci Alliance pour la République. APR moo dàq xeex kaa leen ñu xeex, mais libération de Mansour Faye neneen lañ koy féetee. Parce que nag y a d'autres détenus qui sont à l'intérieur. Nous allons nous battre pour que ces gens-là sortent. Et Mansour Faye va continuer le combat pour que ces otages politiques sortent de prison.
Est-ce que jot na wax ci li nga xamante ne seen yeneen naataango yi nekk ci politique bi ci kaso bi?
Mansour dina wax ak sénégalais yi. La ñu waxtaan ma ak moom wala lu ñu waxtaan li mu waxtaan ak keneen, moom moo koy yeggali sénégalais yi, mais pas man.
Waaw. Mais Adama wax ñu rek, da nga wax ak moom, mais wax ñu nag tey jël
La ma xam mooy moom moo koy yeggali sénégalais yi.
dina wax ci dossier bu baax a baax.
Mais dossier yi munuñu ci wax lu raw lañ ci waxoon. Dem leen ngeen xooli les écrits de Mansour Faye démb ak barki démb, ngeen lire ko. Bind na benn communiqué boo xamante ne avec son arrestation ci la bind: jusqu'à l'extinction du soleil, personne ne peut prouver ma culpabilité. Tey wax na dëgg. Kenn génn gum.
Oui.
Une bataille est remportée, mais la guerre n'est pas encore finie.
Oui. Mais nag mu ngi ci sous contrôle judiciaire, ah, à tout instant mën na ko woowaat. Yaa ngi baax, waaw.
Du dëgg nga ne il est sous contrôle judiciaire.
Waaw. Judiciaire, oui.
Heure bu ko saa su ne mun nañ ko woo. Waaw, ragaluñu loolu,
Ragal leen loolu.
ragaluñu, on n'a pas peur de ça, ragaluñu loolu de.
Ah.
Ah waaw,
Ba léegi mu ngi ci disposition yoon, ah.
ragalu ko. Yow, tu es à la disposition de la justice.
Man defuma dara de.
Déedéet, même soo deful dara, à tout moment justice mën na la woo. Ku deful dara du ragal, kii def dara day sàqi fa laa yem.
Mais Adama gi déggoo Madiambal Diagne fu mu ne, xamoo fu mu ne Madiambal Diagne.
Xool gis nga digg ah
Laajte rek.
Madiambal Diagne.
du nee nañ ma nga dig.
Non, man fa laa jógee ni.
Jàpp leen ni ma nga dig ba keroog ngeen di gis leneen.
Maa ngi dégg ñu ngi doomam bu góor bu noonu génn xaw ma fan.
Waaw, góor su nekkee dafa am soxla dem foofu ñu jàpp ko fa nag moom la rek, mais jàpp leen nii ni ma nga dig, jàpp leen ni ma nga dig.
Jabar ja moom fa, jabar ja moom fa, jabar ji.
Ah waaw, xaw ma lu tax ñu ne fa, mais la ma ca xam daal mooy tey muy Madiambal ak keneen ak keneen, Mansour moo ñu fi andi.
Jabar ji.
Mansour li may nañ ko liberté, dina wax ak askanu Sénégal. Ñu ngi gërëm tous les responsables de l'Alliance pour la République, tous les responsables de l'Alliance pour la République. Ñi ngi gërëm Sénégal yi yëpp. Mansour mi ngi gërëm waa Ndar, surtout Mansour mi ngi gërëm waa Ndar, surtout Mansour mi ngi gërëm waa Ndar, parce que Ndar taxawoon nañ ko, wane nañ ñi seen maire, mais Ndar seen maire a ngi ñëw continuer liggéey bi mu doon liggéey biir mais Saint-Louis pour Saint-Louis gën a jëm kanam.
Saint-Louis du Sénégal. Xanaa mu ngi préparé.
Dinaa ànd ak moom dem Ndar.
Ah.
Waaw.
Vous avez fait un caravane.
Ah, xaw ma la ñuy def daal, dañuy bette, mais daañ dem Ndar, mais balaa boobu dañu wax ak sénégalais yi ba pare.
Waaw. C'est important.
D'accord, merci.
Jërëjëf.
Tonton bi boo ñu tonton.
Mooy chef de cabinet bi.
Waa na ñëw.
Le chef de cabinet.